Yafqahu qawli. Gis ngeen xale yaa ngi noonu ci biti ba léegi. Moo tax Alxuraan nettali ñu wa tawalla anhum wa qaala ya asafa ala Yusuf wa byaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kadim qaalu tallahi taftau tadkuru Yusuf xata takuna xarada aw takuna min alhalikin qaala innama ashku bathi wa xuzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun.
لماذا لم أعد أسمع صوته؟ لقد سكت والدي. لم أعد أسمع صوت بكائه.
Lu tax dem leen sama baay de déggatuma jooy yi.
لا أدري، أرجو أن لا يكون قد أصابه مكروه.
Man de xawma, amaana dara jotu ko lu bon. Góor gi génn na nag ndeysaan. Ah, ndaxte am na ku déeyaaleeg moom, ñu bàyyi ko xel, malaaka bi am na lu wax ak moom. Léegi nag faaw rek, comme que nee na ko da ngay gëstu mbiru Yusuf nag, daal di yebleel ca Égypte. Léegi nag diina
دينا، ليا،
laya
نعم أبي، هل ناديتني؟
dag ñëw woo, dag maa woo, wool sa mbokk yépp nañ ñëw, dafa am lu mu bëgg a waxtaan ak ñoom.
استدعي جميع إخوتك إلى هنا، لدي ما أقوله لهم.
Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi metti na, ginnaaw 40 at nga doog a am ndimbal, ginnaaw 40 at ci jooy ak i naqar ñu doog a dalal sa xel. Yàlla mën a seetaan, waaye yërmandeem noonu la.
كلهم موجودون هنا أبي.
Ñëpp ñëw nañ bàyyi, ñëpp ñëw nañ.
ماذا تريد منهم؟
Loo bëgg?
أفسحوا لي في المجلس.
تفضل معي يا جدي.
May leen ma ma toog. Ñëw gis ngeen sët bi ndeysaan nee na ko bàyyi ñëwal nii, ànd ak ma ñëwal nga toog. Waaw waaw, loolu la waxoon de, yaa asafa ala Yusuf, ay waay njàqare ñeel na sama doom ji Yusuf.
تفضل اجلس يا أبي.
اقعدوا.
Yàlla nee na bëri daal di weex tàll nag ngir njàqare, ndax ñëpp teew nañ.
هل حضر جميع إخوتك؟
نعم أبي، الجميع هنا.
Waaw waaw, ñëpp ñëw nañ.
أنصتوا جيدا ثم أجيبوا على أسئلتي.
Déglu leen bu baax a baax, te ngeen déglu laaj yi ma leen laaj, ngeen tontu, wax leen ma li xew
أطلعوني على ما جرى منذ بدء ورودكم على ديار مصر.
bi ngeen àggee Misra ba léegi.
ألم أطلب إليكم أن تأخذوا جانب الحيطة وتكتالوا من دون جلبة؟
Ndax waxuma leen woon ngeen jël côté xiite
كيف انكشف أمركم؟
كان عزيز مصر قد زرع العيون علينا، كانوا يبحثون عنا، وفي النهاية تعرفوا إلينا.
seen mbir mi, nan ngeen defee ba mun leen ko. Nee na dañu doon wër fu nekk, moo tax ñun ñu làqatu, moo tax ni nga bëggee woon doxalewul noonu.
إلى هذا الحد بلغ إلحاح عزيز مصر على لقائكم؟
Nee na Yusuf kon
لكن لماذا؟
عندما دخلنا على عزيز مصر رحب بنا وعاملنا بغاية الإحسان واللطف، كما أنه خص بنيامين بمزيد من اللطف والكرم.
kilifa gi àggoon na foofu ci gëstu leen. Ba ñu àggee ci moom daf ñoo teral, tatagal ñu. Benyamin sax daf koo dolli yeneen teraanga.
أبي، عندما جلسنا إلى الطعام جلس كل منا إلى أخيه من أمه، أعني أن عزيز مصر أمر بذلك.
Ba ñu toogee di lekk, ku ci nekk daa toog ak yaa kem bokkal yaay, ndax kilifa gi laajoon loolu.
بنيامين بقي وحيدا، فعمد إليه عزيز مصر فجلس إليه، كانا يأكلان سويا.
Waaye Benyamin dong nag moo toogoon jotaayu boppam, kilifa gi daal di toog ci wetam.
لقد تناجيا طويلا فلم نسمع كلامهما.
طويلا.
اجتمع البكاء والضحك في حديثهما.
Waxtaan nañu waxtaan woo xam daal gudd na, ñun ñu xamuñu ko, ñu jékki-jékki di reetaan ñoom ñaar ñëpp.
عزيز مصر كان يبكي ويضحك مع بنيامين.
Kilifa gi da doon jooy ànd ak Misra.
لا، بل بنيامين وحده كان يبكي، وعندما سألناه قال إنه يبكي على فراقك أنت.
Mun ko déedéet, Benyamin rek moo doon jooy. Bañ ko laajee Benyamin looy jooy, nee na ko tàqalikoo gi mu tàqalikoo yow lay jooy.
بنيامين يبكي في محضر عزيز مصر لفراقه إياي بضعة أيام.
Benyamin day jooy ci jotaayu kilifa Misra.
هذا يجافي العقل.
كانت الأمور تسير بشكل جيد إلى أن
Loolu wuute na ak li xew. Noonu melokaanu baax la woon, nu mu doon doxee daal baaxoon na. Waaye nag bañ jàppee Benyamin daal,
قبض على بنيامين.
هاتوا إلي الآن دواتا وبضعة قراطيس.
nee na indi leen ma bindukaay
أشعر أن ثمة سرا كامنا وراء ما أقدم عليه عزيز مصر، إما أنه مطلع على أمر يوسف، أو أنه قادر على أن يعينكم في البحث عن أخيكم.
ak fu ma binde. Xam naa ni kilifa Misra gi am na lu mu xam ci Yusuf, te dina leen dimbali pour ngeen mën a gis Yusuf.
اذهبوا وتحسسوا من أمر أخيكم يوسف عند عزيز مصر، أو عند من تظنون أنه عالم بأمره.
Dem leen ngeen wëri seen mbokk, dem leen ngeen wëri seen mbokk mi Yusuf. Xam naa ni xam na ci dara ci mbir Yusuf, kon dem leen.
ثمة ما يجري في مصر يا أحبائي.
Am na lu xew yéen sama soppe yi.
ولكن كيف عسانا نذهب إلى مصر يا أبي؟
Nan lañ mën a demee Misra?
ماذا نقول لعزيز مصر؟
Suñ demee kilifa gi lan lañ koy wax?
أنسأله أن يصفح عن ذنب أخينا أم نسأله المزيد من الحنطة؟
Ndax dañ koy wax mu baal ñu, mu baal suñu rakk ji, wala dañ koy wax mu dolli ñu lu ñu dundee?
تفضل جدي، إنه هنا.
Bàyyi li ngay bindee ngi nii.
سوف أسطر رسالة إلى عزيز مصر.
Bind leen ma ab lettre bu jëm ci kilifa gi Yusuf ak Misra gi.
عليكم أن تحملوا رسالتي إليه، وفي تلك الأثناء تتحسسون من أمر يوسف ما قدرتم عليه.
Sama lettre bi na ngeen ko yóbbu ba ci moom. Su ngeen demee ngeen gëstu mbir Yusuf lu seen kéemtalaay lu ngeen ci man.
لقد فطنت إلى أشياء في مطاوي كلامكم قد يعسر عليكم فهمها ويصعب إدراكها.
Am na lu ma dégg, am na lu feeñ ci seen biir wax ji.
شمعون،
Samoon ana nga?
بني شمعون،
Mu ne yema ngi noonu, Samoon mi ngi noonu. Xam ngeen ne bàyyi leen ko xel nag, moom moo bindoon lettre bañ jaayee woon Yusuf, ñu bàyyi ko xel, moom la bàyyi binduloo waat Yusuf bi dellu ci bind bi lettre bi dellu ci Yusuf.
اكتب من عبد الله يعقوب إلى عزيز مصر يوزرسيف.
Bind lettre bi, nee na lettre bi mi ngi bàyyi ko ci jaamu Yàlla bi Yaaqub jëm ci kilifa gi ñu Yusuf.
إن الله سبحانه لطالما ابتلى رسله وأنبياءه وذراريهم، وامتحننا
Yàlla bari yàgg naa nattu ab yonentaam, yàgg naa nattu, yàgg nañoo nattu it, nattu yi nekk Yàlla yàgg nañu koo teg, nattu nañu moom Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala.
بألوان المصائب والشدائد. امتحننا. ابتلى جدي إبراهيم بنار سعرها له النمرود،
Suñu maam sama Ibrahim dañ koo Yusuf, Namrud daf ko taaloon safara, loolu mu nekkoon na toom.
عمي إسماعيل إلى المذبح موحيا
Ismaayil tamit sama yóbboon nañ ko pour rendi ko Ngir ñu def ko lu ñu rey ko pour mu jege Yàlla, pour def ko loo xam ne dañ koy jege Yàlla.
قربانا.
وهل سيكلون لنا إزاء هذه؟
Nga lettre baa ngi noonu.
هذا خير من لا شيء.
Léegi nag ñoom ñi ngi xool ndax lañu lan la ñu mën a yóbbu pour jaay ko. Amatuñ dara luñ jaay.
إما أن نعطيهم الدنانير والدراهم، وإما أن نبدلهم ببضاعة.
Ñun amatuñ xaalis, amatuñ dërëm. Benn wala ñu jox leen xaalis wala ñu jox leen seen marchandise bi rek.
ولا دنانير بحوزتنا.
Waaye ca it yoruñu benn xaalis nag.
من تأمين أي بضاعة.
Léegi il faut ñu sécuriser benn marchandise.
بقي لدينا بعض الجلود والصوف الذي لم نبعه.
Am nañu ay quelques der yu ñu amoon, der yoo xam ne mën nañ koo jaay.
ومن عساه يشتريها فنبيعه.
Kan mooy jënd ay der?
لقد نسجت أنا وزوجاتكم بعض الخيوط.
Maag seen soxna yi nag ràbbal nañ leen ay
لكنهم لن يكيلوا لنا إزاءها.
ay genre basang ak yooyu.
نحن نعلم أن بضاعتنا مزجاة.
Ñun xam nañu suñ marchandise bi ñu am amatul solo.
توكلوا على الله.
Wéeru leen ci Yàlla rek.
يكيل لنا عزيز مصر ويرجع إلينا بنيامين.
Amaana kilifa gi danañu nattal nag natt ya daan ñu jox Benyamin. Nañ dem rek ci ndigalu kilifa gi.
ما أشد تفاؤلك بالخير.
Ah, sa xalaat daal rafet na.
رحمة الله يهوذا.
Rahma Yahuza, bul découragé ci yërmande Yàlla. Dem leen ci ndigal, ànd ak seen ndigalu li leen bàyyi jox. Léegi loolu leen bàyyi waxoon ni yaa bani yadhabu fataxassasu min Yusuf wa axi wala tayasu min rawxillah innahu la yayasu min rawxillahi illa alqawmu alkafirun. Ah, Yàlla nee na subhanahu wa taala.
يا أبي أن نرجع إليك بأخبار سارة.
Nga ña ngay wax naan bàyyi na nga ñu ñaanal ñu indil la xibaar yu neex. Na ngeen góorgóorlu ci Yusuf.
هذا إلى عزيز مصر.
Sama lettre bi yóbbu leen ko ci kilifa gi Yusuf.
لا ترجعوا إلى ديار كنعان إلا وبنيامين معكم.
Lu dul bu leen wëlbatiku lu dul ngeen àndaale Benyamin.
حفظ الله.
Yàlla Yàlla aar leen ca wattu leen. Kon loolu la leen waxoon ca aaya ba, loolu la leen tàggoo nii. Aaya ba nag la muy wax mooy dem leen ngeen gis Yuusuf ak mbokkam ma, te bu leen découragé, bu leen ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla, ndaxte kenn du ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla lu dul ak koo xam ne daa weddi Yàlla. Aaya boobu mbokk yi tey moo ñu gunge nag. Aaya ba moo ñu gunge ak aaya yi ci topp, di ngeen koo gis insha Allah fuñ ci toll rek. Waaye ala kulli xaal aaya boobu di aaya 4 83 ak 7 mooy 78 87, aaya 87 moo ñu gunge ci. Waaye benn binaaru ngi noonu mbokk yi. Waaye di ngeen gis lu yéeme tey. Ñu ngi ñaanal Yàlla Yuusuf kilifa gi. Ñu ngi ñaanal Yàlla Yuusuf mi yeneen. Ñu ngi ñaanal Yuusuf Benyamin Binaaru mi nga xam dafa
في ظل عنايات عزيز مصر. جئت لأنقل إليكم خبر وصول جناب
Dama laa bëgg a indil xibaar ni kilifa gi agsi na ci yow.
الحاكم.
Nee na kilifa gi Axnaatun ñëw na, mi ngi fi. Mun ko waaw, mi ngi fi de, ñëw na de, yow lay seet si de. Allahu akbar. Seet seet mbokk yi, li muy mus am ci histoire Égypte, mus cee am. Buur ba fa mu nekk rek la daan nekk, ku ko soxla fekk ko fu, waaye tey jii moo soxla Yusuf.
حاكم مصر المقتدر.
Ñi ngi ñaanal kilifa Misra gu man gi. Ñi ngi ñaanal yonent Yàlla bi. Ah, ñi ngi leen di teew di leen tëtëgal.
يوزرسيف الحكيم حتى نسي ذكره.
Yusuf lan moo dal, lan moo ko dal ba mu fàtte ay xaritam?
الأخيرة قد ألهت جناب يوزرسيف عن ذكرنا.
Ah, xanaa Xanaa ban kii xéewalam gu mujj gi moo tax mu weddi ñu, mu bàyyi ñu.
سيشغلون يوزرسيف إلى درجة
Su ma wóoroon ni doom yi ak jabar yi danañ jàpp Yusuf ba duñ ko mën a gis, kon du ma ko jox ndigal mu takk soxna.
لكن أمرا آخر قد شغل باله مؤخرا يا جناب الحاكم.
Waaye dafa am leneen lu xew nag, dafa am leneen lu xew ci Yusuf ci xelam, dafa am leneen lu ak ci xelam.
لقد أصاب حدسي إذن.
Ah, xanaa soxna dafa nangu léegi ñu ko déedéet.
لا سيدتي. ليس قصدي ما ظننتم.
Du la nga yéen, du la nga xalaat de, du ceetu gi de.
فما شغل بال عزيز مصر مؤخرا هو إخوته.
Dafa am xew-xew bu bees bu mujj, mooy ak mbokkam. Say mbokk dañ fay ñëw.
التقيت بإخوتي بلطف الله وعنايته
Ci yërmande Yàlla mujj naa dajeek samay mbokk nag ndeysaan.
هذا خبر مفرح.
Ah, loolu ko xibaar bu kontaan loo nit la.
علينا أن نبارك ليوزرسيف.
Yal na Yàlla barkeelal la.
وما أخبار أبيكم الجليل يعقوب النبي؟
Waa sa baay sa baay nag moom nekk ay mbiram.
لم يحصل لي التوفيق بعد بلقائه.
Nee na ko Yàlla dogalagul nag ma dajeek moom.
لكنني التقيت مجددا بجميع إخوتي.
Waaye sama mbokk yëpp daje na ak ñoom moom.
وقد عادوا إلى كنعان.
Dellu nañ Kanaan.
لماذا لا تأتي بهم إلى مصر يمكنك هنا أن تعتني بهم وتسهل عليهم العيش.
Lan moo tax andi woo leen ci ñu ànd ak seen baay? Ah, nga jàppale leen, dimbali leen ci dund.
أنا عازم على ذلك.
Dama bëgg dogu naa ci loolu.
لكن أولا علي طلب الإذن من جنابكم.
Waaye damay laaj sa ndigal ba pare.
إنه لأمر يشرفنا، فقدوم جناب يعقوب النبي إلى مصر سيبارك
Waaw, loolu dañuy kontaan loo. Yanqub, yonent Yàlla Yanqub mu ñëw fii ka koo koy am nga ci ndigal, loolu xéewal la. Yaay kilifa gi.
الإذن منا؟
Ndax yaay kilifa gi léegi, looy laaj ndigal ci ñun?
أقرب وقت.
Ah, ñoom dañoo war a ñëw Misra lu mu gën a gaawee, ndaxte xam naa ni Zuleyxa cofeelam gi daf laa gën a dolli ak cofe ba nga fàtte ñu.
زادك عشقا فوق عشقك لأسنات فأنساك ذلك
بل هي منشغلة بالمناجاة مع حبيب آخر.
Moom ba tey ma nga cay wéet ak boromam ba léegi rek de.
لا أراها مقبلة على غيره.
Non, moom jubluwul ci keneen, Yàlla rek. Nee na de kon jum na de.
فيوزرسيف لا ينفصل عن الله.
Zuleyxa jum na. Zuleyxa, Yusuf moom
ادعو لي زليخة لأنظر ما الذي يدور في بالي.
moom soriwul Yàlla. Kon moom bu dee day wut Yàlla rek, Yusuf a ngi nii kay. Wool leen ma Zuleyxa na ñëw fii ma xool ay mbiram.
Ndaxte moom tamit mooy kilifa gi nag.
أين تنوي أن تسكن أهل بيتك يا ترى؟
Yow sa mbokk yi foo leen bëgg a dëkkal?
في منطقة يقال لها كوشين بجوار منفس.
Kuusin laa leen bëgg a dëkkal, mi ngi ci wetu Memphis, foofu laa leen bëgg a dëkkal su ñibbisee.
منطقة بجوار مثلث النيل الخصيب وافر الزرع أيضا.
Ah, kooku daa jege geddex ga sax, te it fu sori la pour mën a bay, fu yaatu la, foofu moom baax na moom.
لقد أحسنت اختيارك، أوافقك الرأي تماما.
ولكن على جناب يوزرسيف ألا يغفل عنا وينسى أمرنا بانشغاله بأبيه وأخوته.
Man d'accord naa ak yow, waaye Yuusuf nag bu loolu ak bu ay mbokkam ñëwee nag bu mu ñu sàggane ca bu mu ñu fàtte.
نحن لا طاقة لنا بالبعد عن يوزرسيف، فلا تظلمنا.
Ñun mënuñu laa ñàkk Yusuf, mënuñu laa sori, kon bu ñu tooñ nag, bu ñu tooñ de.
هذا من لطفك وكرمك جناب الحاكم.
Loolu yépp sa yërmande la ak sa mbaax rek, yow da ngaa baax rek. Ah, waaye Zuleyxa daa mel ne daggal nañ ko xalwa ba de. Kilifa gi nee na woo leen ma ko mu ñëw ma xool. Waaye mbokk yi ñu xool leer gi muy indaale. Allahu akbar. Mbokk yi ñu xool li, gis ngeen jigéen ju sell ju yiw ju jokk ci Yàlla, leer gi ngay àndal kenn xamul nu mën a toll. Kon mbokk yi, yéen jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci muur seen yaram, góorgóorlu ci defar seeni muuraay. Jigéen benn muuraay bu ndaw du muuraayam, dafa war a kolu. Gis ngeen kol yim kolo yëpp, yëpp taaru, yëpp ànd ak hayba, Yàlla dugal ci ak leeram. Kon jigéen lu yomb la pour mu àgg ci Yàlla.
أصبحت كالقديسين يا زليخة، وكأن العبادة مكتوبة عليك طوال حياتك، فقد كنت تعبدين آمون وكنت آلهة معبده، والآن أصبحت تدينين بالتوحيد وتعكفين على عبادة الله.
Yow day mujj nga sell lool. Daa mel ni li Yàlla bind ci jaamu Yàlla yëpp da ko def sa dund. Yow da nga naan jaamu Amoon, nekkoon kenn ci Yàlla yooyu. Tey yaa ngi ci diiney tawxiid, yaa ngi wéet ci jokk ci Yàlla.
لقد عزمنا على مقاطعة خلوة زليخة بأهل السماء لتصبح جليسة لأهل الأرض.
Ñun nag ñoo dogu ci dagg sa xalwa bi nag, wéet gi nga doon wéet ak waa asamaan nag ñoo la woo nag pour nga ñëw nag wàcc ci waa suuf nag jokkoo ak ñoom.
لا حاجة جناب الحاكم،
Nee na loolu jërë ko woon sax, loolu jërë ko woon.
فأنا لم أعد بعد كوني سجينة البدن وسجينة الدنيا،
Man ba tey dañ maa tëj ci yaram, tëj samam xel.
فإن أمرتني وجدتني لك طائعة.
Soo ma ndigal loo ma jox rek dama koy def.
إن كان الأمر كذلك فما بالك تجالسين أهل السماء وتعرضين عن أهل الأرض؟
Waaye léegi yow bu dee loolu am, lan moo tax ngay toog ak waa asamaan ca bàyyi waa suuf? Ñun soxla nañ la de. Allahu akbar. Set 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 set. Cay mbokk yi jigéen yi ngeen góorgóorlu waay.
الذين تقصدينهم إنما سجدت لهم الملائكة،
Ñoo ko ci jublu malaaka yi ñoo leen si jootaloon.
وغفلة زليخة عنهم لا تحط من شأنهم.
Suleyxa sàggane ak ñoom maam.
نحن لا نريد لهذه الغفلة أن تدوم.
Ñun bëgguñu nga sàggane nit ñi suuf nag.
لماذا لا تقبلين الزواج بيوزرسيف؟
Lan moo tax nangu woo sëy ak Yusuf mi?
إذا نحن نطالبك صراحة أن تصبحي زوجة لعزيز مصر جناب يوزرسيف.
Dañ lay sàkku léegi fi mu nekk nii nga daal di nga dañ nekk soxna si Yusuf, loolu lañ bëgg nag. Hey ndeysaan.
أطلب من جناب الحاكم والسيدة نفرتيتي أن يمهلا زليخة بضعة أيام لعلها تنظر في الأمر.
Dama lay sàkku yow kilifa gi ak soxna Nefertiti ngeen may ko tuuti ay fan rek mu xool ci mbir mi, ngeen bañ koo forcer.
لها الحق في النظر، ولكن لا يحق لها بالرفض.
Waaw, su ko neexee mën nañ am naa ndigal ci xool, waaye nag du doo bañ de.
أنا أريد جوابا بالإيجاب،
Damaa bëgg nga tontu ma nu mu gën a gaawee. Mën naa laa bàyyi nga delloo xalaat nag.
فأنتما عزيزان علينا، لا نريد لهذا الوصال أن يؤخره التسويف.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen a tedd ci ñun. Bëgguñu jokkoo gi muy aju ci dinaa ko def léegi rek.
يمكن لزليخة الانصراف.
Léegi nag mën ngaa dellu nag ndeysaan. Mbokk yi xool leen Zuleyxa ci taar ba. Xam ngeen jaamu Yàlla rek moo mën a def lii ci nit. Daa dem ba léppam dafa leer kaw ba suuf. Kon loolu jigéen ñi li ngeen ci jànge mooy nit nekk nituk Yàlla yomb na ci jigéen. Ku ci nekk nga góorgóorlu defar sa muuraay, bàyyi bopp neen yi ak mees yi, ndaxte yooyu dalay dugal ci ëttu seytaane rek. Waaye ëttu Yàlla boo ci xasee ba jokk moom sa teraang da ngay am tera ngay àdduna ak àllaxira. Doom joojur day nekk wàllu yu mag ñu baax ñi yëpp foofu lañ jaar ba indil ñu doom yu baax ñi ngeen dégg, kilifa yu baax yi ngeen dégg yëpp, nit ñi di topp seen ginnaaw, seen yaay ñoo baaxoon, ñoo yiwoon. Ndaxte jigéen moo mën a góorgóorlu ba jur ay wàll yu, waaye góor mënta assuré loolu. Gis ngeen laaw yi mi ngi noonu nag. Léegi nag gis na rakk ji romb na ko ak Yusuf, jaaxal na ko.
أحقا أصبح بنيامين عبدا؟
Est-ce que Benyamin ab jaam la sax fi mu nekk nii?
فقد بدا مظهره أجل حتى من يوزرسيف نفسه.
Melokaanu Benyamin sax léegi moo dàq melokaanu Yusuf. Kon kii na la mën a nekkee jaam. Ah mbokk yi, gis ngeen de jotaay baa ngi noonu. Jigéen ñi daal bëgg nañu balaa film bee jeex ñu bëri ci ñoom soppeeku nekk ay nitu Yàlla. Te loolu yomb la, ndaxte dëkk bii wax dëgg Yàlla dëkku yoonu dëkk boobu la woon, mag ñi fi nekkoon noonu la leen tàggate woon ci jaamu Yàlla ba ñu nekk ay nitu Yàlla.
20 كيلا، اذهب واستلمها. 20 كيلا. أنتم 5 أنفار، 15 دبلا، اذهب واستلم.
Ndaxte bëgg nañu kuy juraat doom rek nga jur doomu joo xam ne day nekk wàllu lu yomb Yàlla la.
لا مال عندي.
Ñu dellu ca magasin ba nag.
ولا اليسير؟
لا، فكل ما كان عندي دفعته حتى الآن ثمنا للحنطة.
Nee na ko man awma alal de, mun ko amoo dara sax, mun ko déedéet. Li ma yoroon yëpp joxe naa ko, jëndewoon naa ko xente ba mu jeex.
أخبرتكم سابقا، فمن أتاكم لا يملك ثمن القمح استوثقتموه على أن يكون عبدا للحكومة ثم كلتم له.
Waxoon naa leen ni leen, waxoon nañ leen ku amatul da ngay nekk nag jaamu dëkk bi.
نحن كنا عبيدا إما للحكومة وإما للمعبد، لكن العبودية لجناب يوزرسيف أفضل بكثير.
Ñun ay jaam lañu woon, benn ñu nekk jaamu maabat bi église, wala ñu nekk jaamu état bi, waaye nekk jaamu Yusuf moom moo ñu gënal ñun.
أنت لست وحدك، لأن جميع أهل مصر هم الآن عبيد جناب يوزرسيف.
Ndaxte waa Misra yépp ñépp ay jaamu Yusuf lañ.
نحن جميعا نرى الحرية في هذه العبودية ونتفاخر بها بيننا.
Ñun nekk jaamu Yusuf sax ay gor lañ ci gis.
أنا شخصيا أرجو أن تكون عبدا لواحد أحد ولا تكون رقا لأحد.
Man nit laa koo xam ni man damaa bëgg a nekk jaamu kenn muy Yàlla, bëgguma nekk jaamu kenn man.
جناب يوزرسيف، أنا لم أعد أملك شيئا يباع بالدراهم، فهل أعطيتموني الحنطة مجانا؟
Yuzarsif, man amatuma dara ndax du ngeen ma jox dund gi ci gratuit, du ma fay dara.
عالي المقام، لقد كان هذا من أثرى أهل مصر.
Kii nag xamal ni ci ñu ëppoon alal ci dëkk bi ci la bokk.
كيلوا له الحنطة بعد أن يشري حريته.
Léegi jox leen ko kii boo xam day jënd na jënd boppam moom, ndax da ngeen ma koy jox.
أو أصبح عبدا حتى أنال حنطة بالمجان؟ سلبتموني كل شيء، بيتي وأولادي وأموالي وعبيدي.
Man li ma am yëpp yéen a ko jël. Sama kër, samay doom, samay soxna ak samay jaam yëpp yéen a ko jël.
زوجتي وأولادي أصبحوا عبيدا، ماذا تريدون مني بعد ذلك؟
Sama doom ak samay soxna yëpp ay jaam lañ. Léegi lu ngeen bëggaat ma nekkaat?
لقد أصبحت مسكينا.
Man amatuma dara.
هل أجبرك أحد على شراء الحنطة؟
Kan moo la forcé pour nga jënd kii bi?
أجل، القحط، الجوع، إن لم أحصل على القمح فسأموت جوعا.
Mun ko waaw, xanaa kenn forcé ma, xanaa bekkoor bi la ak xiif gi. Su ma ko jëndul woon damay dee.
هل عمدت إلى مخازن الدولة في القحط فأودعتها حنطتك؟
Ndaxte bi ñuy dénkaane, bi nit ñi dénkaane seen alal ci réew mi, ci état bi, ndax dénkaane woon ko?
لا، ما كنت أظن أن يحل القحط.
Mun déedéet.
إذا فأنت تدفع الآن ثمن حياتك.
Mu ne kon da ngay léegi nag kon sa dund gi da nga koy jënd, parce que ba ñuy joxe joxe woon.
الموت أشرف عندي من الرق.
Man xanaa mu ne nekk dee sax moo ma gënal nekk jaam.
إن كان الرق سيئا فما بالك اشتريت عشرات العبيد عندما كنت ميسورا؟
Bu jaam bonoon, lan moo tax kon nga jëndoon ay jaam yu baree bari doon leen jaay ci marché bi?
هذا عين عذابي، أنا الذي كنت أملك عشرات العبيد يوما، تراني أصبح اليوم عبدا.
Loolu nag mooy sama gëti mbugal nag. Ay jaam yu bari amoon naa leen, waaye gis nga ni tey ab jaam laa, awma dara.
لعلك بهذه الحال ستشعر بما يقاسيه العبيد.
Waa léegi nag boo nekkee jaam di nga yëg li jaam yi doon yëg, comme que da ngaa yoroon ay jaam.
على كل حال فنحن لا نجبر أحدا على إخضاع رقبته لنا.
Lu ci mën a am daal ñun duñ forcer kenn.
عالي المقام، أنا كنت واحدا من عبيده ولقد ظلمني كثيرا.
Man ci jaamam yi laa bokkoon ca waa ji sonaloon na ma lool, tooñoon na ma tooñ yu bari.
مروا جميع أهل طيبة فليجتمعوا غدا في ساحة معبد آمون.
Nee leen waa Tiiba yépp nañu daje ca ëttub église ba.
سوف أشرح لهم غدا سبب في استرقاق الكثيرين منهم.
Dinaa leen xamal lu bëree bëri pour ci wàllu goreel jaam yi.
ما الذي سيقوله غدا؟ وما أدراني أنا؟
Ma ci xam lu mu war a wax ma de xawma ko.
كيلوا لهذا الرجل حنطة بالمجان.
Waa jooju nag may leen ko, PLC leen ko ca may ko.
لا ينبغي أن نريق ماء وجه أي إنسان.
Waruñoo tuur rangooñu kenn.
نعم عالي المقام، حتما حتما.
Kon dimbali leen ko jox ko comme que amatul dara. Gis nga nag waa ji ku bari woon alal la.
كم تريد من الحنطة؟
مقابل العبودية؟
Ñaata nga bëgg? Lu tolloog lu may nekkeb jaam.
لا، سنعطيك الحنطة بالمجان، هذا أمر من جناب يوزرسيف.
Mun ko déedéet, doo defuñu la jaam de, dañ la koy may ca Yàlla tax. Yuzarsif moo joxe ndigal loolu ñu may la ko ci Yàlla tax.
أليست العبودية لمثل هذا الرجل حرية؟
Est-ce que njaam gu mel nii est-ce que mënta wecce nekk ak gor? Tey ndeysaan. Waaye gis ngeen ña ngay saytu waa ji, gis nga xool na waa ji, xam na ni kii de jëmm ju baax la, jëmm ju bari yërmande la, jëmm ju dul fayu la, ndaxte waa ji dafa yoroon ay jaam yu bari, ñu bëree bari ci jaam yi sonaloon na leen, waaye tey ji amatul dara, kon dafa war a nekk jaam. Nee nañ ko tey duñ def kenn ab jaam, nañ la nattal li nga soxla yépp nga dem te Yàlla tax. Waaye Benyamin mi ngi noonu moo Yusuf ak Malik di saytu nag li nga xam ni mooy xemta bi. Waaye mbokk yaa ngi noonu di ñëw, jóge nañu Kanaan nag ñëw nag ci war a am loolu ñu tuddee amaana mu nekk li xawul ahibba, mooy jotaay soppe yi nag amaana tey lay am. Waaye ñu bàyyi xel mbokk yi, Sam'un lettre ba bindoon bañ doon jaay Yusuf, lettre ba ko ka bindoon lettre ba mooy Sam'un mi moo kase woon, waaye moom tamit la baayam bind lettre bi jëm ci Yusuf, moom moo ko bind ci loxol boppam, baayam jox.
لم يعد في مصر الآن أي ملك لأي مالك، حتى إن الناس أنفسهم صاروا ملكا للدولة.
Léegi nag fi mu nekk nii état bi moomoom ñëpp,
كل ثروات معبد آمون أصبحت ملكا لدولة مصر.
lépp lu amoon moomoon léegi état bi moo ko moom.
كل أصحاب الأموال وأصحاب السلطة فقدوا ثرواتهم ونزلوا عن عروشهم، فأصبح الناس كلهم سواسية.
Borom alal yëpp ak ñi amoon kattan yëpp ñàkk nañ seen am-am, ñëpp léegi li ñoo yem nag.
لم يعد أي خطر يهدد دين التوحيد والموحدين على السواء.
Léegi benn danger, benn musiba amatul buy tiital diine ci.
أصبح الأمر إليكم، ما الذي ستفعلونه بكل هذه الثروة وكل هؤلاء العبيد؟
Léegi teraanga boobu yëpp loo ci bëgg a def yow ak jaam yooyu yëpp, li am ci Misra ci teraanga yëpp ci sa barke la amee.
كل ما عند مصر إنما هو من بركات يوزرسيف الحكيم، وإنما جلوس أخناتون على العرش هو بسببك أنت.
Te toog gi ma toog ci nguur gi tamit yow yaa ko waral, yow yaay kilifa gu mag gi,
أنت الوزير الأعظم وعزيز مصر. أمر ذلك كله إليك، افعل بها ما بدا لك.
lépp ci yow lay dellu, yow la ñuy déglu. Li sa xel jox rek defal loolu, li la sa xel jox.
حتى وإن وهبتها كلها.
Su ma mayee ñëpp, su ma libéré ñëpp nag, bàyyi ñëpp nag ñu dem seen yoon, dootuñ nekk jaam.
أنت ولي أمر أخناتون، بل ولي أولاده أيضا.
Yow yaay sama kilifa, yaay sama kilifay doom.
أسأل الله أن يسدد خطى جناب أخناتون.
Maa ngi ñaan Yàlla mu dëgëral say tànk, loolu rafet la.
حسنا إذن، سوف أنظر في أمر ذلك غدا في معبد آمون بحضور كل أهل طيبة.
Bu subaa dinaa xool mbir mi nan laa koy doxalee, su waa dëkk bépp teewee dinaa seet na lay waxtaan ak ñoom. Allahu akbar. Mbokk yi gis ngeen Akhenaton dey mi ngi noonu nag,
اليوم هو اليوم 40 من خلوة السيدة زليخة بمعبودها الأحد، فهل ستستمر خلوتها ومناجاتها؟
Zuleyxa nag 40 fan a ngi nii tey, 40 fan yi mën na ci xalwa bi. Est-ce que dum arrêté wéet gi mu wéet nag?
ألم يحن بعد زمان قبول طلب يوسف؟
Ndax du léegi nag nangu jotul mu nangu càkkuteef gi Yusuf di sàkkuteef ca mu jóge ci boromam.
القائد والآمر والناهي هو عزيز مصر،
Kiy jiite ka woo kay
فإن رأى أن أنهي هذه الخلوة فسأفعل.
joxe ndigal yi mooy kilifa ak Misra gi.
لا، لا جبر في هذا الأمر، فإن لم تكن المودة في البين فلا فائدة من الإكراه.
Man su ma joxe ndigal rek ma bàyyi ko. Déedéet, man loolu taxumaa jóg. Bu dee mbëggeel amul ci diggante bi, ah, du jar ñu la ci forcé. Boo bëggul rek ñu bàyyi ko.
أسأل نفسي أحيانا ما الحاجة إلى عشق مخلوق طالما أني أعشق معبود السماوات؟
Man yenn saa damay laaj sama xel sax, nan lay bëggeeti mbëggeel ca ma bëgg borom asamaan ba pare.
لكني أعود فأفطن إلى أنه لولا عشق يوسف لما كنت عشقت رب السماء.
Waaye xam naa ne bu du woon bëgg gi ma bëgg Yusuf, kon du ma mën a bëgg Yàlla. La ma jaare woon ci Yusuf ci laa mën a amee Yàlla.
إنما اهتديت إلى معبودي عبر يوسف، وإنما جربت العشق بحب يوسف وأدركت المعشوق الحقيقي بالإيمان.
Ah, léegi nag maa ngi ci kër gi nga xam ne maa ngi jaamu Yàlla Yusuf. Bëgg gi ma bëgg Yusuf ci laa jaare ba bëgg Yàlla, kon mënumaa bañ a dellu foofa.
أنا أرى نفسي مدينة لعشق يوسف،
Damaa gis ni man yoral naa bor ci bëgg Yusuf,
لكني أعود فأشعر أني مستغنية عن العشق بوجود هذا المعشوق.
waaye man nag damay jekk-jekk rek ma dellu ni sama xel mi di daal war naa delluwaat ci bëggaat Yàlla.
أتقصدين أنه لم يعد في قلب السيدة زليخة أي متسع لجناب يوزرسيف؟
Ndax Yuzarsif Zuleyxa xolam mayu ko mu dellu ci Yuzarsif.
امتلأ قلبي
Sama xol daa fees dell, sama jëmm jëpp daa fees ci taarub Yàlla bi.
وكل وجودي بجمال الله العظيم، بحيث أنه لم يبقى
Amul benn diggante bu ndaw boo xam ni beneen mbëggeel bu dul Yàlla xañ na fa, awma ko.
متسع لمعشوق غيره.
لا تشكي أبدا في قداسة وطهارة العشق الذي هداك إلى المعشوق الحقيقي.
Soxna si bul sikk sàkk ni mbëggeel gi nga bëgg ak mbëggeel gi nga bëgg Yàlla dafa laab, dafa sell.
إن بين العشق السفلي والعشق العلوي عروة لا انقطاع لفرعها، بشرط ألا يتسبب لكم العشق السفلي بالغفلة عن الحق.
Xam nga mbëggeel gi féete kaw ak mbëggeel gi féete suuf, ñaari mbëggeel yooyu ñooy ànd. Waaye mbëggeel gi ci suuf daal bu mu leen jural mer gi jóge ci kaw. Allahu akbar.
إنما أخشى أن يعاتبني معبودي على ذلك
Damay ragal sama borom yedd ma ci lool nag su ma ci raxee geneen mbëggeel.
فيؤاخذني على حب غيره مع حبه.
Bëgg gi ma bëgg keneen Yàlla jàppe ma ci bàkkaar.
لكم الحرية في فعل ما ترونه.
Nee na li nga xalaat du loolu de soxna si.
رأيت من واجبي أن أسعى سعي في هذا الوصال المقدس.
Man li ma war daal mooy ma dox sama ci diggante bi rek pour mbëggeel gu sell googu mën a am.
أرجو أن تعيدوا النظر.
Léegi nag mën ngaa xool sam xel, comme nga ndigal lu jóge ci Yàlla, mbëggeel gu sell googu laa bëggoon nga jéem koo dugal ci sa xol, ndaxte alxubbul ulwi mooy mbëggeel ga ca kaw. Boo ca yemee rek daanaka dootu mën a amee ñi ci suuf, ndaxte da ngaa war a wàcc.
سيدتي، ماذا سيكون جوابك لجناب أخناتون ومالك؟
Lan ngay tonn Axnaatoon ak Malik ci laaj yi ñu la laaj?
يوسف نبي الله،
Yusuf yonent bi Yàlla la nag.
فهل يمكن للمرء أن يحب الله ثم لا يكون في قلبه حب لنبيه؟
Est-ce que nit mën naa bëgg Yàlla ca du bëgg ab yonent? Est-ce que loolu mën naa nekk?
حسنا، لقد أرحتنا.
Ah kay. Kon noppal nga ñu nag léegi.
أرى السيدة زليخة قررت إعطاءنا بعض الأمل.
Xam naa ni moom ginnaaw suñu ñàkk yaakaar moom léegi suñu yaakaar dana ñëw moom. Ah mbokk yi, Yusuf mi ngi noonu nag, waxoon na nañ ñëpp daje ca église u Amun ba ngir nag ñu mën a ma mën a waxtaan ak ñoom ci wàllu jaam yi nan lañ ci doxale léegi. Waaye gis ngeen Malik ñëwoon na léegi di waxtaan ak Zuleyxa nag, ndax ne ko 40 fan yi mat na nag ci xalwa gi, xanaa nag léegi di nga génn dem ca Yusuf ci ndigalu suñ borom. Waaye gis ngeen laaw yi ma nga ne la ngeen koy gis, ndax mën ngaa dem ci ndigalu suñ borom ci sa xol bi nga jëm cee dugal Yusuf, ndaxte du Yusuf moo topp sa ginnaaw di la bëgg, waaye ndigal buy jógale ci Yàlla la ngir mu war laa takk def la soxna, ndax loolu di nga ko yombal Yusuf. Mu ne ko sama xol bi amatul benn diggante bu jox xaj, amul diggante, daa fees dell ak bëgg Yàlla ak taarub Yàlla bi, waaye amatul diggante bu beneen bëggeel xaj. Waaye nag la ko ba tey nee na leen tamit soxna yi ni leen nit nag nit mënta bëgg Yàlla ba pare bañ ab yonentaam. Kon léegi ñu xool Zuleyxa fan lay mujj ak Yusuf. Waaye Yusuf mi ngi nii, ñëpp ji daje nag ngir mu waxtaan ak ñoom nag ci lan lay doxalee ci diggante mbiru jaam yi nag. Waxtaan na ci ak buur ba it, buur ba nee na ko daal loo ca dogal rek loolu la ñuy def, yow yaay kilifa gi. Mbokk yi ñu bàyyi xel jotaay bi bu baax.
بسم الله الذي أفاض نعمته على أهل مصر وذب عنهم الجوع والفقر.
Maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla mi nga xam ne moo xéewalal waa Misra ay xéewal wa génne leen ci ñàkk.
في أحد أيام شبابي كنت أقرأ لعزيز مصر السابق في كتاب يتحدث عن ما يحل بمصر فيما يأتي من الأيام.
Benn bés doon naa jàngal téere bi kilifa ak Misra gi mooy Potifar, li nga xam ne dana xew ci Misra ci at yi di ñëw, ci at yi ñëw.
كان مكتوبا في ذلك الكتاب أن مصر مقبلة على يوم تنقلب فيه الموازين، فيصبح الفقراء من أهلها أغنياء ويصبح أغنياؤها فقراء.
Lañ bindoon ca téere ba nag mooy Misra dana benn bés dana ñëw mu wëlbatiku dëkk bi, ñi ñàkkoon ñëpp dañuy mujj ñekk ci am, ñi ñàkkoon ñi amoon daal di mujj ñàkk.
Loolu jàngoon naa ko ci téere ba Potifar.
يوم يخسر الأغنياء قصورهم وعبيدهم وجواريهم، فيصبح العبيد والإماء والمظلومون والمستضعفون أحرارا يملكون أزمة أنفسهم.
Suñ demee ba ñi ñàkkoon yor léegi yor li nga xam ni ñoo yoroon palais bi mujj ñàkk. Léegi nag kilifa yi ñoom ñooy mujj yor seen mbiru bopp.
في ذلك اليوم لن يكون لأمون إله المصريين أي عابد يعبده.
Léegi nag ci kaw fi mu nekk nii
يحيى يوزرسيف نبي الله، يحيى منجي ومعين أهل مصر، يحيى يوزرسيف، يحيى يوزرسيف،
amatul benn kenn kuy jaamu ki nga xam ni mooy Yàlla jooju ñu doon wax ñu mu yàllay église yi, Yàlla na Yuusuf dund. Kon li ñu bëgg a dégg mooy daa mel ni dañuy bëgg a libéré Yàlla
يحيى نبي الله.
كان بوتيفار شديد الشوق أن يكون شاهدا على هذا الأمر يوما ما، لكنه لم يعمر ليشهد ذلك، وها أنتم الآن هنا تشهدون على حدوث ذلك.
yonent Yàlla bi dund. Potifar bis bi bëggoon na ko fekke, waaye dundul ngir fekke jotaay bi. Yéen a ko fekke, yéen a ko teewe. Potifar ma doon jàngalool tey fekkew.
لعل العديد من كبار أهل مصر ما زالوا يذكرون اليوم الذي اجتمع فيه الناس في مدينة طيبة هذه، في ساحة سوق النخاسين، حيث أراد كل منهم أن يشتري ذلك الفتى ليكون عبدا له.
Xanaa fàttaliku ngeen benn bis ci bis yi biñ dajaloo fii, ñëpp dajaloo fi, ñu doon jaay benn xale boo xam ni xale boobu dañoo ku nekk bëggoon nga mu nekk sab jaam.
ذلك الفتى العبد قد أصبح اليوم مالكا لرقاب جميع أهل مصر.
Xale boobu ñu doon jaay jaam tey mi ngi nii, tey ñëpp ay jaamam lañ, tey ñëpp mooy seen kilifa.
يوما ما حدثتم أنفسكم بأن تكونوا مواليا ليوزرسيف، وها هو اليوم مولا لكم.
Bis dina ñëw na ngeen xalaat nekk kilifa Yuusuf.
أجل، ففي ذلك اليوم اشترى بوتيفار ذلك الفتى، وها هو الفتى قد اشترانا جميعا اليوم.
Tey dëgg la, man mi fekke woon naa ko bi ñuy jaay xale bi Yusuf, biñ koy jaay fii tey jii, tey xale bi moo ñu jënd ñun ñëpp, mooy suñ kilifa.
لو كنت علمت ذلك عندها لسلبت ذلك الفتى أنفاسه.
Su ma ko xamoon day danaa jël bakkanam.
هذه كلها علامات وجود إرادة قاهرة ووجود جبروت فوق كل جبروت.
Waaye tey gis ngeen màggaayug Yàlla gi tiim na lépp.
لكن حتى اليوم لا شعرت أن يوزرسيف مولى لي ولا أنا عبد له.
Tey man yëguma ni sax Yusuf sama jaam la, sa ab jaamam laa, yëguma ko donte.
إنا لنرى هذه العبودية أعز علينا ب1000 مرة من الحرية.
Baa xam ngeen ni nekk giñ nekk jaam nii moo gën a neex sax nekk ay gor. Bu dee ñun ñëpp ay jaam Yusuf lañ, kon jaam gi de moo gën a neex nekk ay gor.
إنما دعوتكم اليوم لتجتمعوا هنا كي أعتق رقابكم من قيد يوسف وأيضا من قيد حكومة مصر.
Dama leen woo ngir ngeen dajaloo fii tey ngir ma goreel ma goreel leen ci mbuumug Yusuf ak buumug buur bi.
فإن قوما رضوا بأن يكونوا عبيدا لله الواحد لا ينبغي لهم أبدا أن يكونوا عبيدا ولا عبادا لأي سلطة أو حكومة.
Kenn warta nekk jaam ku dul jaamu Yàlla. Ku nekk jaamu Yàlla waroo nekk jaamu nit, waroo nekk jaamu benn état, waroo nekk jaamu benn kilifa. Yàlla rek.
اليوم بالذات سوف تحصلون على وثائق تشهد لكم ولعيالكم بفكاك الرقاب.
Tey dinaa leen jox kayit goo xam day wane yéen ñëpp nekk ngeen ay gor, nekkatu leen jaam, ak njaam jeex na tey ci Égypte. Ñun ñëpp jaamu Yàlla lañ, kenn nekkatul jaamu nit. Allahu akbar.
منذ اليوم الجميع أحرار
Bis ni tey nag ñëpp ay gor ngeen, kenn nekkatul jaam.
إلا
Lu dul
أولئك المتسلطين الذين كانوا قد سلبوا الآخرين حريتهم،
ñi nga xam ni jàpp nañ am nañ fi ay jaam ba léegi, ñooñu moom ñu am ay jaam.
إلا أصحاب العبيد وأصحاب الثروات الذين إنما وصلوا إلى ما هم عليه اليوم بما شقي به غيرهم،
Képp ku fi am alal am ay jaam di dund ca bàyyi nit ñi yor ay jaam, yor ay alal jurul jeex, ñooñu moom ba tey dañu nekk ay jaamu état bi ba tey.
فأولئك سوف يبقون على حالهم عبيدا. لن نجعل نير العبودية في رقابهم، لكنهم إما ارتكبوا جريرة ما فسوف يذوقون أشد العقاب.
Waaw, mënuma leen def ay gor ca nekk ay ca am ay jaam. Bu ñu wàccee yoon nag danaa leen mbugal mbugal mi gën a métti.
وأنا لم أعمد إلى أهل مصر فأشتري رقابهم،
Sukkandikuma ci Misra pour jënd seenu gor, waaye maa ngi leen xamal ni maag kii tey ñoo yem, ñun ñëpp jaam Yàlla lañ.
إلا لأن أقوم بفك رقاب العبيد والمستضعفين وأستعبد أصحاب العبيد والذين ظلموا.
Tey damay goreel jaam yëpp, ñu néew ñëpp. Ña nga xam ne nag ñoom dañoo yor ay jaam te di leen mbugal, ñooñu moom ñooy nekk jaam yi tey. Ku amoon jaam te goreeloo ko rek tey di nga nekk sama jaam, ne di nga nekk jaamu état bi. Mbokk yi, laawee ngi noonu tey ndeysaan.
إذا هذا هو السر وراء استعباد أهل مصر، صحيح؟
Lii mooy secret bi de.
عبيد جناب يوزارسيف لم يكونوا من الناس يوما.
Nit ñi rek duñu ay jaamam.
أراد بطريقته هذه أن يميز الخبيث من الطيب.
Nii nag yoon wi ci lañ mën a ràññee ñu baax ñeeg ñu bon ñi.
حديث عزيز مصر يشبه كثيرا حديث الأنبياء.
Kii day mooy waxtaan dégg nga li laa yi wax, nee na waxtaanu kilifa ak Misra gi dafa nuroog waxtaanu yonent yi de.
هو منجي أهل مصر.
على المشرفين على مخازن الحنطة أن يبدأوا بكيل الحنطة بالمجان لكل الناس منذ يوم الغد.
Ñi nga xam ne nag dañ doon ñi nga xam léegi nag suba ñëpp mën nañoo dem ñu peesal seen dund.
من واجب حكومة مصر إشباع بطون الناس من دون أي تفرقة، سواء أولئك الذين أعتقوا اليوم أو أولئك الذين لم يعتقوا بعد من العبودية.
État dafa war a feesal biiru nit ñi ca du tàqale ñoom ñëpp, ñu na yemale ñëpp. Moo xam ñi nga xam ni goreel nañ leen ak ñi nga xam ni goreel aguñ leen.
Maanaam
قريبا جدا سوف ينتهي القحط بإذن الله تعالى، وليس عليكم إلا الاقتصاد، عليكم الاقتصاد وعدم الإسراف ريثما ينتهي القحط لئلا تنقصكم الحنطة فتعودوا إلى الجوع.
léegi rek kii bi dana daal di jeex, bekkoo bi ci ndigalu Yàlla. Léegi li ngeen war a def mooy li ngeen dese ngeen sakkanal ko. Na ngeen sakkanal ca bañ a yàq ba kere diggante bi nag kii bi di bekkoor bi di jeex. Su ngeen ko deful man ngeen a delluwaat ci xiif nag. Kon li ngeen jot a am léegi rek bekkoor bi jeex, kon na ngeen sakkanal li ngeen jot a am.
هنا كان معبد آمون سابقا،
Léegi nag fii moo nekkoon église Amun, fi lañ doon jaamoo xërëm boobu.
من الآن فصاعدا سوف يعبد الله الواحد في هذا المكان.
Tey jii nag Yàlla dong lañ fi jaamu, tey nekk na jàkka.
يجب الآن تطهير هذا المكان من تماثيل آمون وآثار الشرك التي تدنسه.
Dañ ko war a laabal nag ci ay xërëm yi fi nekk ak église yi. Mbokk yi, laaj boobu laajoon naa leen, neewoon naa leen nan la ñuy soppee église ba mu nekk jàkka. Léegi Yusuf gis nga tontu na laaj bi, donte posé woon naa laaj bi aw ma joon ay tontu. Mooy léegi nag lépp loo xam ne nekk na fi ci ay statue ak ay jëmm yu ñu fi defoon, nañ ko dindi ba mu set, dindi ko ba mu set, nettoyé bërëb ba mu set, daal di nag yeesal yéene yi nag, daal di annoncé ni bis bi tey fii bërëbu jaamu kay Yàlla la. Noonu lañ koy mujj soppee mu nekk jàkka nag ak église.
يوسف، يوسف،
Yusuf am na ko ko woo de. Yusuf taxawal yow. Allahu akbar. Mel na ni woote bañ ko woowoon de ba muy romb. Kon mbokk yi gis ngeen ni Yusuf tërale programme bi bi ñuy soppee église bi def ko jàkka, mooy li ci nekk ci ay xërëm ak li ci nekk ci ay statue yépp ñu dindi ko.
من الشخص الذي يناديني باسمي الكنعاني؟
Kan moo ma wooyee sama turu Kanaan bi?
يوسف، يوسف.
Allahu akbar. Ah, daa mel ni am na ku koy woo de.
زليخة،
Zulayqa,
ما الذي تفعلينه هنا؟
looy def fii?
أنتظر قدومكم.
Dama doon xaar nga ñëw.
ولما هنا؟
Loo may xaar kon loo may xaare fii?
ومن أين علمك أنك ستجدينني هنا؟
Kan moo la xamal ni man ma di ma fekk fii?
بالأمس بعد أن غادرت
Démb ba nga fa jógee
سألت الله أن يلقي في قلبي
dama ñaanoon Yàlla mu sànni sama xol bi ma bëgg yonentam bi, bu dee loolu baax na ci man.
محبة رسوله إن كان يرى في ذلك صلاحا.
Loolu laa ñaanoon Yàlla mu def ci sama xol bi mbëggeel, ma bëgg ab yonent, bu dee loolu baax na.
لم أقوى على احتمال وجود عشق الله في قلبي بينما
Mënuma woon a dugal,
لا أشعر بالود تجاه رسوله،
waaye damaa xamoon ni mënumaa bëgg Yàlla dong ci lu dul ma boole ci bëgg yonent bi, parce que ñaar yëpp ngay boole, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi.
فقصدت هذا المكان،
Léegi nag lu loolu amee nag ba ma ñaanee Yàlla ba Yàlla may ma loolu nag, ma daal di ñëw fii nag.
المكان الذي قصدته
Bis ba nga xam ni fii laa jublu woon bu njëkk, fii laa ñëwoon nag.
لسنوات بانتظار أن أحظى بوصالك،
Fii nga xam ni ay at laa doon toog fi doon la fi xaar, fii laa daal di jubal si rek.
أعلم، الانتظار أمر شاق،
Ne ko xam naa baax li nga wax. Xaar nag lu metti la, lu jafe la,
وأصعب منه جراحات ألسنة الناس.
waaye li gën a jafe ci ñun nag mooy li nit ñi doon wax sama làmmiñ, sama der bi.
كانوا يقولون لي: كفي، فإلى متى ستبقين في انتظار يوسف؟
Sama xol daan na ma wax ni moytul, daan nañ ma wax naa man génneel ci lii, kañ ngay xaar Yuusuf ba kere ngay dajeeg moom, doomu sa dajeeg Yuusuf. Loolu la nit ñi doon wax ci man, loolu ma gënoon a sonal.
هذه المرة فكرت في أنك لو لم تأتي
Waaye xalaatoon naa ni boo ñëwul woon dey
فلأن مشيئة الله غير ذلك.
ma xam ni Yàlla machi am ñëwul, ma coobare Yàlla.
لكني أتيت. فهل ترين في مجيئي علامة على تجدد العشق زليخة؟
Est-ce que ñëw gi ma ñëw am na benn cofeel gu mu def ci yow?
أنا إنما قدمت ليتقبل النبي عبوديتي كما تقبلها من أهل مصر.
Man dama mujj nangu, dama bëgg yonent bi nangul ma comme ni mu nangu sama jaam, ma nekk jaamam. Loolu laa bëgg tey.
لكني عمدت اليوم إلى أهل مصر فأعتقتهم جميعا.
Waaye tey moom dama goreel ñëpp, tey jaam mënta am, loolu laa wax.
لا أتوق لإعتاقي،
Non non déedéet, man goreeluñu ma pour ma nekk góor, man dama bëgg a nekk sab jaam.
إنما جئت لأكون أمة.
مبارك لك، أبارك لك هذه العبودية.
Yàlla Yàlla barkeelal la, maa ngi lay barkeel sa jaam googu nga nangoo nekk sama jaam, man ànd naa ci. Ah ndeysaan,
اشهدوا جميعا، فزليخة تعتبر نفسها أمة.
seede leen ni day yéen ñépp Zulayxa jàppe na boppam ab jaam, moom moo jàppe boppam jaam. Ndeysaan, allahu akbar. Goreel nañ jaam yépp, waaye Zulayxa nee na moom jaam lay des ba léegi, ndaxte bëgg gi mu bëgg yonent bi moo ko yóbbu ci bëgg Yàlla, ba dem ba Yàlla xolam xajul ci keneen ku dul xolam, keneen xajul ci ku dul Yàlla.
Mu dem ma gis nga ña ngi koy ndokkeel ndeysaan. Ah mbokk yi, gis ngeen la Yusuf waxoon dëgg la, nee na woon Zuleyxa dana nekk ci xalwa gi 40 at, 40 fan. Noonu nag Yàlla dogal na démb la 40 fan yi mat. Gis ngeen ba Malick ñëwee waxtaan ak moom nag, ca la xam ne kon 40 fan yi mat na. Léegi nag ndigal li jóge na ci suñu borom, jóge na ci Yàlla, war a wàcc ci moom, kon moom mënta bañ ndigalu Yàlla. Léegi nag lépp dellu na di bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci kanam tuuti am na foo xam bu ñu fa àggee bëgg na ñun ñëpp ñu ànd julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yëpp moo ñu ko jàngal.
الإخوة الكنعانيون مجددا. ادخلوا. شكرا لك.
Daa mel ni kilifa yi nag waa Kanaan yi agsi nañu. Mbokk yi, nañuy bari lu ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad.
أذكر أنه قال لنا أن نبحث عنه حيث تحط قوافل النخاسين رحالها.
Nañ dem laawi côté bee la waxoon nañ ko fekk ca marché ba.
صحيح، فلنذهب في ذاك الاتجاه.
Waaye gis ngeen Malick mi ngi topp seen ginnaaw ngir xam ñoom lan mooy seen mbir. Ndeysaan, gis ngeen état lu am solo la. État mbokk yi ni muy doxale dafa yéeme. Toujours état luy dugg ak luy génn ko war a xam. Lu bees ci mbokk Yuusuf rek état war na koo xam. Moo tax Malick bi jotaay bi tasee nag mu daal di dellu nag pour war a gëstu nag gaa yi fu ñu nekk.
أين لاوي يا ترى؟ لاوي؟
Laawee ngi ne le, laawee ngi ne le, allahu akbar. Ah, gëj nañ koo gis loolu nag.
لاوي! لاوي!
Waaye ngeen bàyyi xel mbokk yi fi marché bi
لاوي!
السلام عليك يا أخي.
سلاما يا أخي.
Yàlla wàcce ci yow jàmm.
السلام عليك يا لاوي.
لا،
Marché bi Malick toogoon doon xaar
السلام عليك يا لاوي.
اشتقنا إليك.
سررنا برؤيتك.
Yusuf depuis 20 at.
لاوي، أين كنت؟
Marché boobu fi la laawee toog tey doon xaar rakkam ji
كيف حالك يا أخي؟
يا أخي.
Benyamin.
أهلا بك يا أخي.
لقد اشتقنا إليك.
Ah, ñu ngi lay teeru di la tatagal.
أهلك يقرئونك السلام،
Sa mbokk yaa ngi lay nuyu de.
أنا أيضا أحمل لكم أخبارا كثيرة،
وخصوصا بخير حال.
Man andil naa leen xibaar yu bari.
أحمل أخبارا عن بنيامين أيضا.
Am naa ay xibaar ci Benyamin.
وما أخبار بنيامين؟
بنيامين بخير، أحمل أخبارا كثيرة ويلزمني وقت لأقصها عليكم.
Waaye ndeke Benyamin mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm.
هذه رسالة أرسلها أبينا إلى عزيز مصر، طلب منه فيها أن يفرج عن بنيامين.
Léegi nag laaj na nañu toog nag lu yàgg pour mu waxtaan leen ko. Léegi sama baay moo jox lettre bi pour ñu jox ko kilifa gi.
يجب أن نقابل عزيز مصر.
Dañoo war a gis kilifa ak Misra. Suñu baay nee na nga jox ko lettre bi. Allahu akbar. Ah mbokk yi, ñu bàyyi xel ci lettre bi.
يجب أن نوصل هذه الرسالة إلى يد العزيز.
Léegi dañ ko war a teg ci loxoy kilifa gi nag.
لنوصل الرسالة إلى عزيز مصر.
Nañ leen dem yóbbu lettre bi jox ko kilifa gi. Allahu akbar. Ah mbokk yi, tey da ngeen gis lu yéeme.
ابقوا هنا، سنعود قريبا.
Yéen xaar leen ñu ngi ñëw.
لا تقطعوا عنا أخباركم.
Waaw, xibaar yi nag bu leen ñu ko xañ nag, na ngeen ñu ko xamal. Mbokk yi, ñu nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah, daa mel ni tey jotaay bu yéeme dana am, jotaay bu neex ci xol dana am, waaye jotaay bu fees dell xol yoo xam ni dana mujj ay rangoñ di tuuru dana am, ndaxte lettre ba jóge na ca baay ja war a dem ca doom ja.
أي عبد؟ بنيامين يحيا حياة الملوك، وعزيز مصر يتلطف به ويحرسه كما يحرس المرء عينيه.
Wallaay Benyamin mi ngi dund dund buur, dañ koy aar di ko wattu comme ni ñuy attoo buur bi.
أرأيت ذلك بعينيك أم سمعت به؟
Ne ko da nga koo gis wala da nga koo dégg?
بل رأيته بعيني الاثنتين، فهو يصحبه معه أينما ذهب ويلبسه إلى جنبه في عربته الخاصة.
Mu ni maa ko gisal samay bëti bopp. Kilifa gi fu mu jëm day ànd ak moom, fu mu yéeg ci saret da ko teg ci wetam.
أتقصد أن يوزرسيف جعل منه عبده الخاص؟
أقول لك إن بنيامين يحيا حياة الملوك فتقول لي إنه عبده الخاص؟
Ah, kon xanaa ab jaamam la. Nee naa la Benyamin dundu buur lay dund, kooku kay du jaam.
هو كأخيه يوسف يستعطف حتى الأفاعي.
لشدة الأثر الذي أدخله على قلب عزيز مصر أصبح لا يطيق مفارقته من هذه الناحية.
Nee na ko cofeel gi mu dugal ci xolu kilifa gi tax na kilifa gi du tàqale ko moom, fu mu jëm rek yóbbaale Benyamin.
ينبغي أن نقابل جناب يوزرسيف.
Dañoo war a gis kilifa gi.
نحن نحمل له رسالة من قبل أبينا.
Dañoo am lettre bu jógee suñu bàyyi, ñu war ko kaa jox.
اسمحوا لنا بالدخول.
Bàyyi leen ñu dugg.
ولكن أنا لا أملك هذا الحق.
Man loolu mën maa ko ndigal, loolu mën ma kaa joxe.
يجب أن أستشير جناب هورنهوب، وأنتم ليس مأذونا لكم الآن بدخول القصر.
Xorin xob ngeen di xaar ma laaj ko ndigal. Joxuñu leen ndigal pour ngeen dugg si ci palais bi.
جناب المستشار،
Ah, yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi nag Malick,
جناب المستشار، لنا طلب منك.
yow mi nga xam ne yaay xelal buur bi, dañ la dafa am lu ñu bëgg.
لقد عدت مجددا، والآن ماذا تريدون؟
Ñëwaat ngeen yéen, lan ngeen bëgg yéen?
نريد أن نقابل عزيز مصر جناب يوزرسيف من فضلك.
Dañoo bëgg gis kilifa gi,
نحمل له رسالة من أبينا يعقوب النبي.
nga dimbaliñ ci rek, ndax dañoo am lettre bu jógee ci yonent bi Yàlla bi.
لقد ظننت أنكم ستخجلون من العودة إلى طيبة بعدما علمتم بالسوء الذي صدر من أخيكم.
Yéen ma yaakaar ne sax di ngeen découragé, di ngeen doyal ci ñëw gi nga ñëw, ndax lu bon li ngeen defoon. Ma yaakaar ne yéen di ngeen di dootu leen fi ñëw sax, ndax lu ñaaw li ngeen defoon. Cey, lu ñaaw la mooy sàccuk ñaareel gi ñuy tuddee sàcc, te xaqiiqatan du sàcc nag.
تعالوا معي، تعالوا لنرى ماذا سيقول.
Ñëw leen, ñëw leen ñu xool lan la kilifa gi wax nag.
هيا بنا.
Ah ndeysaan, ña ngay bëgg am yaakaar, ndaxte am nañ ndigal lu jóge seen baay, lettre ba seen baay bind jox ko kilifa gi. Waaye kilifa gaa ngi noonu toog, Seydina Yusuf alayhi salaam ca taar ba ak ca set ga. Mbokk yi, nit ki bu xolam setee ci Yàlla, nekk jaamu ko Yàlla, day dem ba leer googu day feeñ ci jëmm ji.
ارفعوا رؤوسكم.
Waaw, Yàlla wax na ko ci alquran, simaahum fi wujuhi min athari sujud. Ci jeexiti sujud yeeg jaamu Yàlla yi mooy feeñ ci seen jëmm ji nag, feeñ ci seen xar kanam yi.
Kon nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, gën koo yokk.
قولوا ماذا تريدون.
Wax leen ma li ngeen bëgg.
رغم أننا وجلون من جريرة أخينا،
Ah, ñun donte xaw nañoo jaaxle sax,
إلا أن سخاء نفس عزيز مصر قد دفعنا إلى أن نمد يد الحاجة والطلب إليه مجددا.
waaye sax mbaax tax na nag ñu tàllalaat suñuy loxo ngir ñaan la njekk.
ما زال القحط يحصد في أرض كنعان.
Ba tey bekkoor baa nga suñ dëkk ba.
لا نملك مالا لشراء الحنطة، ولم نعد نملك بضاعة لنبادل بها القمح، وجئنا ببضاعة مزجاة.
Amuñu alal juñ dunde juñ jënde alal. Amuñu tamit marchandise boo xam ne mën nañ koo jaay pour am ci dara. Dañoo ñëw nag indi marchandise boo xam ni maanaam xaalis bu tuuti boo xam mënul dara.
وجدنا مقدارا من الجلود والصوف والخيوط، ونعلم أنها لا تساوي شيئا.
Indaale nañ sax ay leen, indaale nañ ay der, waaye xam nañ loolu jarul dara.
يا أيها العزيز، مسنا وأهلنا الضر، وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا.
Suñu njaboot ak loraange dal na leen, dañoo ñëw indi ay nattuwaay yoo xam ne dara néew ca, ñu bëgg nga nattal ñu ngir Yàlla.
حسنا، سوف آمرهم أن يكيلوا لكم هذه المرة أيضا، لكن عليكم في المرة المقبلة أن تسددوا ثمن الحنطة كاملا.
Dinaa leen wax ñu nattal leen ba ngeen doyal,
شكرا لك سيدي.
waaye nag da ngeen koy fayaat nag beneen yoon. Mu ni waaw waaw, xanaa lebal ñu lebal leen ko rek.
نسأل الله أن يمد ظل عزيز مصر فوق رؤوسنا جميعا.
لنا طلب آخر أيضا، ونرجو من عزيز مصر ألا يرد طلبنا علينا،
Yàlla na Yàlla fay la ci lu baax li nga def, waaye am nañ beneen sàkkuteef. Dañuy bañ mu nag nga may ñu loolu ca bañ koo dellu, waaye maa ngi leen déglu.
أنا أسمع، ولكن أرجو ألا يكون بشأن بنيامين.
Waaye bu leen wax mbirum Benyamin de, kooku moom jël naa ko.
بل هو كذلك.
Kooku kay lañ doon sàkku nga dimbaliñ ci rek.
نرجو من عالي المقام عزيز مصر أن يسمح له بالعودة إلى كنعان،
Dañuy ñaan kilifa gi nag moom mu dimbali ñu mu mën a dellu ci baayam, dellu ci ay mbokkam.
فإن أبانا لم يعد يطيق صبرا على فراقه.
Bàyyi ji day mënta muñ tàqalikoog moom. Ah, Benyamin a ngoog. Allahu akbar. Sont bien organisés, organisation dëggantaan nga fi gis. Cey, gis nañ ko de. Ñoom xamuñu woon, gëmu mosuñu woon a xam ni Benyamin ab jaam lañ ko jàppe woon, waaye gis ngeen xam nañ ni kii du jaam de. Allahu akbar. Kontaan nañ nag ndeysaan.
ألم أخبركم أن بنيامين بخير؟
Xanaa waxuma leen woon ni leen Benyamin mi ngi ci jàmm.
إنه لا يشبه العبيد في أي شيء.
Kii nurewul jàmm ci dara, amul lenn luy nuroog moom ci jàmm.
رسالة أبينا.
Joxe leetaru suñu baay bi. Allahu akbar. Ah, allahu akbar.
لقد سطر أبونا الضرير هذه الرسالة بدموع عينيه إلى عزيز مصر، فإن أذنتم قدمناها لكم.
Suñu baay gumba googu nag moo bind leetar bi ni nañ ko jox kilifa gi Misra. Soo joxee ñu ndigal tamit ñu jox la ko lettre bi jóge ci suñu baay. Allahu akbar. Mbokk yi mi ngi doog a jot lu jóge ci baayam, ñu xool mbind ma lan moo ca nekk nag. Ñu xool lan moo nekk ca lettre ba.
من عبد الله يعقوب إلى عزيز مصر يوزرسيف.
Lettre bi mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi ñu wax Yaqub jëm ci kilifa ak Misra Yuzarsif.
إن الله سبحانه وتعالى لطالما ابتلى رسله وأنبياءه وذراريهم وامتحننا بألوان المصائب والشدائد.
Yàlla yàgg naa nattu ay yonentaam, yàgg naa nattu seeni sët, waaye Yàlla nattu nañu ñun. Ay nattu dal nañu ak ay musiba.
ابتلى جدي إبراهيم بنار سعرها له النمرود،
Sama maam Ibrahim Yàlla da ko nattu woon ba Namrud yóbbu ko ca safara sa.
وساق عمي إسماعيل إلى المذبح موحيا إلى أبيه أن يقدمه قربانا.
Mu nattu it sama baay Ismaïl, Yàlla dugal ñu rey ko, ñu war koo rey pour mu jege Yàlla.
أما أنا فقد ابتلاني بفراق ولد هو قرة عيني وفلذة كبدي.
Man nag sama baay Yàlla moo ma nattu ma tàqalikoog sama doom nga xam ne moo nekkoon sama xol.
ذات يوم سحبوه إلى الصحراء، ثم رجعوا ومعهم قميصه الملطخ بالدم.
Samay doom jëloon nañ ko yóbbu ko ca àll ba, ñu wëlbatiku indi ab sa yéreem bu taq deret, ñu ni till yaa ko lekk.
وكان لي ولد آخر هو أخو يوسف لأمي، وكنت أشم فيه رائحة يوسف.
Mu amaat beneen mbokkam bu ñuy wax Yusuf, bu ñuy rakkam ñuy wax Benyamin.
وكان عوض أخيه بلسما لجرح قلبي المفتوح.
Waaye rakkam jooju nag moo ma remplacé loon Yusuf ngir sama jam-jami xol.
أخذه إخوته معهم إلى حيث أنت وعادوا من دوني.
Waaye nag ñu indi ko woon ci yow, bañ ko jëlee indi ko ci yow.
وقد علمت من الناس أنك استرقيته بجرم السرقة، فلا يخالجنك الشك أن ذراري الأنبياء أبعد خلق الله عن السرقة واللصوصية.
Dégg naa ni da nga koo jàpp ngir sàcc guñ ko tuumaal. Waaye sëtu yonent yi ak seeni doom ñoom duñ nekk ay yonent.
جل ما أقوله في كتابي هذا أن فراق ولدي يوسف وبنيامين قد أنهك قواي وذهب بنور بصري.
Lépp li ma wax ci téere bi rek, maa ngi ñaan sama ñaari doom yooyu Yusuf ak Benyamin, nga xam ne yóbbu nañ sama xol.
أسألك أن تفك قيد ولدي بنيامين وتسرحه إلى أبيه الشيخ العاجز، فتخلصه بذلك من فجيعة الفراق.
Maa ngi lay ñaan sama doom jooju nga téye nga baal ko. Maa ngi lay ñaan nga delloo ko ci yaay, ci waajuram. Maa ngi lay ñaan loolu nga xam ni mooy njàqare gi nga xam ni moom la baayam am nga génne ko ci.
حينها سأذكرك بكل خير في دعائي وصلواتي. أما إذا أبيت علي ذلك ولم تترحم على ذلك الشيخ، فلأصرخن من أعماق قلب كوته نيران الفراق، بحيث تحيل ألسنتها ملكك وسبعة أجيال من ذراريك إلى رماد، فلا يكون لك قبل بدفعها ومواجهتها.
Soo bañee nag ni dooma may loolu ca yërëmoo góor gu màgget gii, kon bàyyi ma ma des di yuuxu rek ba làmmiñ wi nag daal di tëju ba dootul mën a tudd, te it dootul mën a jàkkaarloo kenn ci jëmmam ji.
عبد الله يعقوب.
Lettre bi mi ngi jóge ci yonent jaamu Yàlla bi ñuy wax Yanqub. Mi ngi sàkku ndimbal di la ñaan nga dimbali ko, bàyyi doomam jooju nga xam ne moom nga téye ndax xoola mën a ñëwaat. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ah, Mbokk yi, doy na waar, yéeme na. Jooy ya tuuru na ca leetar ba, jooy ya jóge na ca.
لكم.
Ne ko tuskare ñeel na leen.
ماذا فعلتم بيوسف؟
Lan ngeen def Yusuf?
أتعرفون أي عذاب قساه أبوكم نبي الله بسبب ما اقترفته أيديكم؟
Ban baa xam ngeen mbugal mi ngeen teg seen baay jooju yonent bi Yàlla boobu ci bàkkaar yi nga xam ne seeni loxo moo ko fàggu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim.
أظن أن ثمة من شوش ذهن عزيز مصر تجاهنا.
Xam naa ni li yàq sam xel mooy ñun defuñu benn bàkkaar de.
نحن لم نرتكب أي ذنب فيما يخص أبانا وأخانا.
Suñu rakk jooju nga wax defuñu ko dara. Gis nga xol bu tëju.
هل جلبتم الوثيقة؟
Ndax fooy ba indi nga ko, fooy bañ ma jaaye woon. Mbokk yi, ñu bàyyi xel lettre bi. Ceet tët tët. Yàlla na Yàlla musal ci xol bu tëju. Yàlla na Yàlla dimbali ci ñuy wax dëgg fuñ toll.
أنتم لم تقترفوا أي ذنب.
Yéen nangu leen da ngeen def benn bàkkaar, ah?
ولكن نحن لم نقل سوى الحق سيدي، ثق بنا.
Ñun dëgg rek la ñuy wax sang bi. Na sa xel dal ci ñun, waa baax na.
حسنا،
Est-ce que dëgg la ñuy wax? Ñu liir lettre ba nag.
نحن 10 إخوة من أهل كنعان، نبيع عبدنا يوسف إلى مالك بن زعر ب18 درهما،
Ñun fukki mbokk la ñuy bàyyi koo Kanaan, dañuy jaay suñu jaam bi ñuy wax Yusuf ci ku ñuy wax Malik fukki 18.
بشرط أن يأخذه إلى أرض مصر أو بلاد نائية بحيث لا يتمكن من العودة أبدا إلى أرض كنعان.
Waaye sart bi mooy na ko yóbbu ca dëkk ba ñuy wax Misra wala dëkk bu jege côté boobu, ba Yusuf du mën a dellusiwaat mukk ci Kanaan. Loolu mooy sart bi.
لاوي وشمعون مهرا هذه الرسالة.
Laawi wa Samoon ñoo bind lettre bi,
يبدو هذا خط شمعون.
waaye bind Samoon nag moo bind ci loxol boppam.
شمعون، أيكم هو شمعون؟
Kan mooy Samoon ci yéen? Yéen de yeneen defu leen dara ca lettre bii nag, yéen a ko bindoon.
أنا.
Man maay Samoon. Jëlal sa lettre. Yeneen defu leen benn bàkkaar, defu leen dara. Lettre bi yéen a ko bindoon, waxoon ni li ci lettre bi daal mooy ñun fukki doomu Yaqub lañ, ñoo bind lettre bi ngir jaay Yusuf ku ñuy wax Malik ibnu Zahar ci 18 ci ay dërëm. Waaye sart bi mooy nañ génn Yusuf, nañ ko yóbbu ca àll ba, yóbbu ko ci Égypte wala dëkk bi mel noonu, ba du mën a dellusiwaat mukk. Li des ci dundam dootul dellusi ci Égypte, dootul dellusi ci.